Kunta si maam yi nekkaay Alaaji Sidi Maxtaar wa ma shahidna ila bima alimna. Mënunoo seede lu dul li nu xam la sa baay ne woon ci nga ne. E ana ñu bëgg baay bu dafa uufoon njaboot, uuf nga njaboot. Dafa tabe woon lool, naar bi tabe nga. Lu ma am da ko daa séddale, naar bi séddale nga. Alaaji Sidi na bey maamam nga wax léegi ci ngoon lu daw yaram. Nee na ne fi ñu lay xoole sa baay te mënoo la mu mënoon, loolu gàcce la. Waaye Kunta si mangil bekkaay danga koo wax ngir woyof, ku la xool xam yaa ngi jëf li baay bu daan jëf, yaa ngi nii njaboot gi. Ndax ba mu demee gàmmu gi wàññiku na, nee leen déedéet. At mu jot day gën a rëy, at mu jot nit ñi dañuy gën a bari, at mu jot nga bokk koog ñoom ci suba si, ci cérémonie bi, ci fajar gi. Alaaji Sidi su may bu del si woon doo soppi toogaay. Doomi jaan du jur jalaan, tàndarma du meññi kaani. Bay boy sa baay, bay boy sa baay, ay mun ni mooy sa yaay, doomi maam si Lamin Bekkaay maga xaatar si Lamin Bekkaay, Cheikh Bekkaay taw maam Cheikh maa ko jur. Bay bu mi sa baay Cheikh Kunta mi ci réew mi moo ko jur. Cheikh Mohamed Kunta suma turandoo ak maam Cheikh al Bekkaay, te damaa gën a yéemu sax tey sa doom ji nga dendal Cheikh al Bekkaay la tudd fi tasu leen baa ngeen sa xolle. Te baayam Cheikh bu la tudd di Cheikh bu Bekkaay. Kunta seeni mbir yéeme na, fi tasu leen baa ngeen sa xolle. Cheikh al Bekkaay ak Cheikh bu Mouhamed ñoo bokk maam Cheikh Bounama. Alaaji Sidi Garmi nga Cheikh Bounama ay sa maam. Sidi Bekkaay la baayam tudd, Sidi Mouhamad moo ko jur, Abdourahmane ko jur, Ahmad Tay Bounama ko jur, Abdourahmane ko jur, Haj Aboubacar, Cheikh Sidi Ahmadul Bekkaay, Sidi Mamadou Kunti, Ali, Yahya, Ousmane, Yahsh, Dawman, Bun Shakir, Ibnu Aqib, Ibnu Fatul Mustajab, wa Ibnu Nafi, bun Abdul Qays, Abdul Luqayt, Amir, Umayya, Zarb, Haris, Ibn Fihr. Nga bokk ak Seydina Muhammad mel na maam fi tasuleen mbaa ngeen sa xol. Ku doon laajte bàyyi bu doom jaangi, ku doon laajte bàyyi bu doom jaangi. Taalibe yi dama bëgg ngeen seeteel sëriñ bi ndax kontaan ngeen. Ku kontaan ci bàyyi bu neen lii. Alaaji Sidi sa njabootam yi fii la nu yendu dem, fii la nu fanaan, kenn tàyyeelul. Doom yi ak sët yi ak taalibe yi ñëpp a bokk pas-pas ngir xam nañu ni taalibe bàyyi boo loolu la ñu xam. Ana ngeen, ana ngeen, ana ngeen, ana ngeen, ana ngeen.